Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Ay ñëw ci soxna May. Soxna May ne ko sëñ Tuubaa de moo ma wax ne sawara dafay ñëwoon léegi di jooy jooy yu metti, na ma Yàlla ma diggoon la am laa na jahannama mina jinnati wan naas ajma'in, danga fees dell yow sawara, te yow Ahmadu nekk gi nga fi nekk tax na ba du ma fees. Loolu laa lay ñëw di la jàmbat si xam ne sax ñàkk fees ci yow rek lay aju. Ne sëñ Tuubaa na ko taxawal, da nga fees, danañ la duy ba nga fees dell. Ci ku wax Ibra Fall lu dul noonu ak waa këram, ci ku wax Ibra Fall lu dul noonu ak waa këram.
Rasulillah wa alihi wa sahbihi ajmain, amma baad. Ginnaaw loolu mbokk yi, dañuy ñëw commentaire ci vidéo bi nga xam ne képp ku ko seetaan ci am looy yëg ci sa biir xol, am tuuti ngëm Yàlla gu nekk ci sa biir xol ak tawxiid ak wéetal Yàlla, da nga am lu la naqari, da nga am lu la metti lool ci sa biir xol.
Bay ba dina gaab sooñu naatal xonu bi xam na Mbàkke yow daa dawal daanu bayal daanu ñoral daanu dool daanu dëkkal féete nga seqtor bi Sëriñ Saaliw dimbali noo Mbàkke, yërëm noo Mbàkke, sargal noo Mbàkke, musul ci balaa yi di xew Maam Saaliw yaa daa ci ko Mbàkke Balla ay ñun fu nu jëm xamuñu ko Mbàkke Balla yéena li xamu se xew ci
Ci nit ñi fi leen seen borom toll ak ñàkk gi ñàkk xam seen boroom ak woyofal gu ñu woyofal bokkaale ba jël mbindeef di ko yamaleek suñ boroom subhaanahu wa taala. Li ñu war a sàkku, li ñu war a diis suñ boroom subhaanahu wa taala, ñu koy diis seen moroomu mbindeef. Mbindeef moomu sax nekkatu fi, génn àdduna, ñu ko koy diis, di toroxlu ci kanamam, di suufe ak di sukk ci kanamam, di ko ñaan ñaan yoo xam ne moom lañu war a ñaan suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu mbokk yi lu doy waar la ci dëkk boo xam ne, réew moo xam ne ay jullit a fa nekk, ay jullit a fa nekk, ay jàkka nekk fa, ay boroomi xam-xam nekk fa. Lii di fa am, lii di fa xew, nit ñi na ca cell noppi ca, mel ne dara xewut, mel ne dara xewut. Bal sax dañuy dem ba weesu foofu, ba jàpp ne dëkk boobu nga xam ne yii fa lay amee dëkk bu sell la. Ana dëkk bu sell? Naka la dëkk di selle ba noppi bokkaale yu mel nii di fa am? Lan moo sellal dëkk ba? Lan moo ko sellal? Bu fekkente ne bokkaale yu mel nii yu baree nii ma nga fay am, fan la sell ga nekkee? Te kenn du wax ne dëkk ba la nga xam ne moo ko sellal lu bàyyikoo ci Yàlla la wala lu bàyyikoo ci yonent bi la, waaye dañoo jàpp ne mooy dëkk bi nga xam ne yu bari ci ñaawteef yi amu fa, yu bari dañ ko fay tere, kon dëkk bu sell la. Waaye li gën a mag ci ñaawteef yi, li ci gën a rëy moom ma nga fay am te kenn du ko fa tere, muy bokkaale suñu borom subhaanahu wa taala. Da ngay faral di wax ay nit bokkaale nit ñaa ngi koy def, bokkaale nit ñaa ngi koy def, ay nit taxaw di ko weddi ne bokkaale amut, nit ñi bokkaale wuñ. Xoolal lii, lan moo ko gën a rëy ci bokkaale? Lan moo gën a rëy ci bokkaale? Nga taxaw ci bàmmeel di ñaan borom bàmmeel, di toroxlu, di toroxlu. Kii boo ko xoolee xam ne dafa toroxlu dëgg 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 ci xolam, xam ne li muy wax ci xolam la ko tibbee. Ki nga xam ne moom lay waxal yaakaar la am ci moom, yaakaaru biir, te kooku du ko dégg, bu ko déggee du ko wuyu. Suñ boroom dafa wax lu leer ci alquran, te nit ñi la doon waxal ne walladina tad'uuna min dunihi maa yamlikuuna min qitmir, ñi nga xam ne ñoom ngeen di woo ca du Yàlla, lu toll ne qitmir amuñu ko, la gën a tuuti amuñu ko ci loo xam ne mën nañ leen koo jox. In tad'uuhum laa yasma'u du'aakum, boo leen leen woowee duñu dégg woo gi ngeen leen di woo, duñ ko dégg ñoom.
Kon kii ni muy taxawee fii di woote, suñu borom nee na ñi nga xam ne ñoom lay woo ak ki muy woo du ko dégg, déggu ko. Waaye nag walaw sami'u, même bu ko déggoon sax, mastajaabu lakum, du ko mën a wuyu. Même ki mu doon woo noonu, bu ko déggoon, dégg li muy wax, mënta faj dara ci ay aajo, mënta faj dara ci ay soxla. Walaw sami'u mastajaabu lakum. Te it kooku tëdd, wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum, bu yawmal qiyaama kooku tëdd day weddi li waa ji doon wax ne ko bokkaale gi mu ko doon bokkaale. Moom mi tëdd daf koy weddi yawmal qiyaama ne Yàlla kii mësuta bokkaale ak man, xawma ko. Wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum. Kon lii dafa nekk loo xam ne luñ war a wax la, parce que tamit nit ñi dañuy def li ñuy def, bokkaale gi bari, ñu daal ne kenn du ci wax. Ku ci wax, ku ci bëgg a wax, ñu dëkkal la fu nekk, wala ñu lay jéem a tiital ak di xoqatal ak di menacer. Ba noppi bokkaale suñ borom subhaanahu wa taala ñu ko fiy def ci dëkk bi bëccëgu nar kam, di tuutal suñ borom subhaanahu wa taala, di ko woyafal, di jël ay àqam di ko jox ay mbindeef. Tooñ googu gën tooñ moo ko gën a rëy. Ba noppi ñu daan ne nit ñi kenn du ci wax. Faw danañ ci wax, faw danañ ci wax. Lii bokkaale gu rëy rëy la. Te it bokkaale gi ñi nga xam ne ñoo tabax mbir mi ñoo ko gën a yombal, ñoo leen yombalal bokkaale. Ndax bokkaale am na lu koy yombal. Buñ jëloon képp ko faatu yóbbu ko ca armeel yi jullit ña, suul ko, yëkkati ko lu tolleek miqdaara shibr, miqdaara shibr nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle, la nga xam ne moom lañ ko war a yëkkati, ñu yëkkati ko maasale ko mu tolloog bàmmeelu jullit ñépp, mu tolloog bàmmeelu jullit ñépp. Su boobaa lii du fa am. Kon lii du fa am, yii du fa am, dajaloo bii du fi am. Lu tax dajaloo bi am fi mooy dañ koo defar ba mu rafet, dañ koo taaral, def ci ay toogukaay, maanaam daal lii dañ koo préparé pour lii mën a am. Fii dañ koo préparé ngir nit ñi mën faa toog, mën faa def yii nga xam ne mooy bokkaale. Kon bokkaale yi bokkaale gu ñu waajal la, gu ñu waajalal nit ñi la, dañ leen koo yombalal, dañ leen a defaral environnement boo xam ne bokkaale fa dina yomb, def ci ay barrière, def ko ba mu rafet, ndax nit dafa bëgg loo xam ne day fees ay bëtam. Buñ ko fekkoon rek ci bàmmeelu jullit ñi, mu nekk loo xam ne dañ koo jal rek noonu, suuf nekk ci kaw, ñu teg tab xeer, ñu baree bari duñ ci am yitte di toog nii wala di ci def yi ñuy def nii ci ay jaamu Yàlla wala di ko ñaan. Dañuy jàpp ne moom ñëpp a yem rek, waaye niñ ko defee ni réyal ko, dañuy jàpp ne kii ak ñeneen ñi yemun, kii am na leneen loo xam ne moom la am ba tax fi mu tëdd mel nii. Kon lii ñi ko tabax participer nañ ci bu baax a baax a baax. Képp ku fi ñëw bokkaale fi, képp ku fi ñëw def ci yi nga xam ne moom la Yonent bi saa sallam tere ñu koy def ci ay bàmmeel, moom dina ci am bàkkaar, moom dina ci am bàkkaar. Yii nag mooy problème yi gën a mag ci Sénégal, moom lañ di war di waxtaane, mooy problème bokkaale yi. Problème bokkaale yi ñu bari dañ koy daw. Question bokkaale yi, question bokkaale yi mooy question yi gën a mag, ndax amul lu gën a mag loo xam ne nit ki bu ci faatoo suñ boroom bu ko baalu day sax safara, day sax safara. Loolu amul lu ko gën a doy waar. Nga gis ay nit nekk ci ñuy yittewoo ay yeneen problème yu ndaw di ci wax suba ngoon, bàyyi loola mel ni loola moom lu simple la, lu woyof la, loo xam ne kenn waru cee wax. Bal sax dañuy jàpp ne ñi ci wax dañuy féewale, wala nit ñu metti lañ, wala nit ñoo xam ne lañ nit yi fitna lañ. Déedéet, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lii la nekk Makka fukki at, fukki at di ko jéem a jubbanti, di ko jéem a jubbanti ngir diina ji sellal, ngir diina ji mën a sell. Suñ borom subhaanahu wa taala dong ñu ko koy jox, jaamu Yàlla yépp ñu ko koy jagleel, mbindeef du ci am wàll. Loolu yonent bi saa sam daf cee nekkoon, sonn ci loolu, yar ci saxaaba yi. Lépp loo xam ne gis na ko kenn ci ñoom muy xaw a nuru jël ab cër, donte loolu lum ndaw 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 jox ko mbindeef, yonent bi saa sam daf koy tere ci saasa, ci daf ciy mer. Kooku ñëwoon wax ko ne ko bu soobee Yàlla soob la, mu mer ne ko aj'altani lillahi niddan, Ndax danga may wutal, danga may def moroomu Yàlla? Da ngay wax bu soobee Yàlla képp. Waaw, da ngay wax bu soobee Yàlla képp. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan teel a freiné koo xam ne dafa bokkaale, donte bokkaale googu bokkaale gu ndaw la sax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di tere nit ñi ñu def bàmmeelam ab xërëm bu ñuy jaamu, ñaan Yàlla bu bàmmeelam nekk loolu. Allahumma la tajal qabri wasanan yu'bad. Dana Yàlla dina mere ñoo xam ne dañuy jël seen bàmmeelu yonent def ko ay jàkka, def ko ay jullikaay. Ishtadda ghadabullahi ala qawmin ittaxadu qubur anbiyaihim masajid. Nga xam ne bi muy sukuraat, mu jëntalug dundam, mi ngi doon wax lu mel noonu: laana allahu alyahuda wan nasara ittaxadu qubura anbiyaihim masajid. Yal na Yàlla rëbb juif yi ak chrétiens yi, ndax dañoo jël seeni bàmmeelu yonent def ko ay jàkk. Mooy lu mel nii nga xam ne dañ fiy toog, sukk fa, di fa ñaan, di fa raay, def ko nga xam ne comme jàkkalee mel. Ni ñuy toroxloo fii sax ak ni ñu fiy toogee ak ni ñu fiy amee yar ak i teggin, amaana buñ duggee ci jàkka ci sax duñ ko amee noonu. Loolu nag lu doy waar la, lu jara wax la, lu jara wax la, lu jara dénoncé la. Yal nañu Yàlla wërsëgal tawxiid, yal nañu Yàlla wërsëgal tawxiid, moytu ñu ko, ñu defal ñu wattaniku bokkaale ak lépp loo xam ne day jëmee ci bokkaale. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.
Parce que dafay laaj ndax nit mën na dem ci xabru benn kilifa diine, comme ni ñu koy waxee fii, di ko ñaan moom pour mu fajal ko soxlaam. Waaw, loolu tontu nga ci biir conférence bi. Waaw, mun na ci gën a leeral.
Waaw, siyaare xabru dafa am nu ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee. Lu baax la, nee na dee leen ko siyaare, dana fàttali dee. Te nee na xol day xumaag ni weñ di xumaage, bokk na ci li koy xaccaat ba mu leeraat jàng alquran ak siyaare ay armel ak di tiim ñu faatu, di tiim nit ñu faatu ak di dem ca armel ya di ko siyaare. Loolu digle na ko. Waaye nag dafa am ñetti façon siyaare. Benn bi rek mooy bi wér. Benn bi shirkiya la, moom bokkaale la. Bi ci des bidaa la, bi ci des nag mooy bi dëppoo ak sharia. Bi nga xam ne bokkaale la mooy boo xam ne boo ñëwee boroom xabru bi ngay ñaan, boroom xabru bi ci boppam ngay ñaan, ñaanatoo Yàlla waaye moom ngay ñaan, ne na faj sa soxla. Kooku yaa ngi ñaan kurul Yàlla, yaa ngi ñaan kurul Yàlla, kooku yaa ngi bokkaale. Beneen bi boo ñëwee ñaanoo ko, waaye dangaa jàpp ne place bi am na ngëneel loo xam ne ñaane fi moo gën ñaane ca jàkka ya sax. Am na ñoo xam ne xabru bi lañ gën a fonk ci jàkka ji. Waaw, te jàkka muy néegub Yàlla, jàkka lañu war a gën a yaakaar nangu ñaan ci xabru. Yow nag nga jàpp ne xabru bi moo ëpp valeur jàkka ji, ba ñaanoo boroom xabru bi, waaye fi ngay ñaane Yàlla ci màggaayu ak wilaaya ak darajay boroom xabru bii ci palaasam bi ma toog, Yàlla defal ma ci nangam. Kooku bokkaale woon, ndax ñaanoo boroom xabru bi, Yàlla nga ñaan, waaye ni nga ko ñaanee moo baaxul. Ak it li ma doon wax, dolli nga ci wutal ko place ñaan gi Yàlla dana fu ngeen ma ñaane rek baax na. Wala boog bu ngeen dee seet barab yi gën a tedd, yi gën a tedd moom mooy jàkka yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ahabbul bilaadi ilallahi masajiduha, barab yi gënal Yàlla ci kaw suuf mooy jàkka yi, mooy jàkka yi moo ko gënal ci kaw suuf. Yow nag soo tànnee nag lieu boo xam ne da nga ne moo gën a sell yeneen yi, ba fi la ñaan gën a gaaw a nangoo, ba fi laa koy ñaane, ñaan gi moom Yàlla nga ñaan, mais ñaanin wi da nga ca yokk lu ci bokkul, yaa ko wutal place, kooku biddaa lay doon. Amaa nag bi nga xam ne mooy sharia nag, moom mooy nga ñëw ñaanal ki fi nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ma saa di Baqiya daawul dugg sax ci armeel yi di def xabru bu ne mu di ca taxaw, day ñëw rek taxaw, ñëpp a ngi fi. Man a armeel yi niñ ko miire, jërul ngay détaillé di dem fenn fu def. Xëy na boo bëggee xëy na sa xabru mbokk nga seet ba xam maasalewaat ko, jalaat ko wala yu demee noonu, waaye bu dul loolu moom mën ngaa taxaw rek, asalaamu aleykum ahla diyaara xawmin muminin. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax, asalaamu aleykum ahla diyaara xawmin muminin, yéen ñi nga xam ne fii di këru nit ñi gëm Yàlla.
Wa inna insha allahu bikum laaxiquun, daal di ñaanalum njéggal, xafarallahu lana wa lakum, ñaanal leen njéggal rek, daal di wàññiku. Jërul sax di détaillé xabru bu ne nga defa dem di toog. Loolu mooy siyaare bi nga xam ne charia la, ñoom ngay ñaanal, ñoom ñoo aajowoo ak ñaan. Waaye sax jërul ngay ñaane foofu, jërul ngay ñaane foofu, ndax amul ngëneel boo am dalil ci ne moo gën yeneen barab yi ci des, amoo ci dalil. Te am na barab yu wóor ne moo ko gën a tedd moom mooy jàkka yi, jàkka yi gën a tedd moom, xabru bi lu fi nekk lu mu màgg màgg, jàkka ji gën a tedd. Moo tax même jàkka yoon def sax sa boobu duggee da jàkka ja ngay dugg julli ñaari rakka ba pare ba def tahiyatul masjid, doog a dem nuyu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak i sahaaba. Kon loolu mooy li nga xam ne noonu la ñuy siyaare bàmmeel, waaye di ñaan ka ca borom bàmmeel ba moom kooku bokkale gu rëy.